Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Mbokk yi, ñu leen nuyu di leen ziyaara bu baax, di ñëw ci taxawaay bu tuuti rek, bu gàtt, ci baat bi nga xam ne moom moo nekk ci laaya ji. Ñu fàttaliku ne Cheikh Souleymane Badiane xafidahullah daf doon wax ci débat démb bi ne ñiy kontar nas ci alquran, bu ñuy sukkandiku ci araamal sàngara, duñu tàmbalee fa laayay araamal laayay sàngara ga fam tàmbalee, duñ ko tàmbalee. Dañuy tàmbalee rek yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabir. Ci baatu ismu boobu la ñuy sukkandiku ne araamaloon nañ ko la jiitu, amul fenn foo xam ne dañ koo daganaloon wala nangam nangam. Fekk laaya ja ma nga tàmbalee ca wa min samarati naxiili wal a'naabi tattaxiduuna minhu sakaran wa rizqan xasana inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqiluun. Laaya jooju nag la muy firi mooy ci meññeentam tàndarma ak raisin, Yàlla defal na leen ci xéewal ngeen mën cee def ñaari mbir, ngeen mën ci am ay xéewal gu teey, mën cee am tamit lu mën a màndal. Loola Yàlla moo leen ko defal ci ay xéewalam. Mu ne loolu dafay daganal, dafa daganaloon ko sàngara booba. Te loola moom la, loola Souleymane Badiane wax, moom la mufassiruuna yi wax ci seeni téere. Loolu nag Baaba Jaw ba mu ñëwee teggiwul loolu, dafa am neneen nu mu ko waxee ne ay xéewal yum leen xéewale kese la doon wax, amul alaqa ak araamal ak daganal. Loola xëy na tontu ko beneen waxtoom lay laaj. Waaye li ñu amal solo tey mooy Cheikh Ahmed Darame, te ñoom ñaar daanaka sorewuñ ay mbir, kenn ki daa gën a yeewu ka ca des rek. Cheikh Ahmed Darame nga xam ne moom du sukkandiku laa ci téereb luxa wala ci téereb dara boo xam ne dafay firi baat yi ci làkkub arab, waaye moom daf koy firi xasaba ni mu déggee moom. Moo tax ay firéem ak i tafsiram engagé wul kenn ku dul moom, moom xam na loolu sax da koy wax. Moom bi mu ñëwee mu ne sakaran firiwul sàngara, loolu mooy maanaam dérapage bi gën a rëy. Ñaareel ba mu ne sakaran li muy firi mooy sukkër. Sukkër dañ ko daan jëlee ci tàndarma ak di ko jëlee ci raisin di ko sukkaree ñam yi. Nee na loolu la sakaran, loolu lay firi. Loola mu wax noonu, ku la laajoon ne la Cheikh Darame lii mu wax nii fan la jóge, kenn xamu ko. Ku ko laajoon moom xamu ko itam, moom xam naa ci xelam rek wala yu mel noonu, waaye jógewul ci téere. Loolu nag mooy misaalum cas communautaire ci feebar bii ñu nekk rek, mooy wax loo xam ne kenn dañuy wër ba sonn rek, mais duñ xam ku la ko wàll ak foo ko jëlee. Léegi nag man bala ma caa tontu, dañuy dëppoo ci benn mbir, mooy benn baat ci luxa, benn baat ci làkkum arab. Buñ ci werantee man ak yow, ñu werante baat bi lii lay firi wala lee lay firi, buñ ci werante kan moo ñuy àtte? Masalan suñ nee baat sàngam lu muy firi, daxala day firi dugg na, nga dema noonu day firi génn na lay firi. Suñ ci werantee ñu ñaar, kan moo ñuy àtte? Kan moo ñuy àtte? Téere luxa yi moo ñuy àtte, téere maajim yi moo ñuy àtte. Su fekkee ne baat bi ci alquran la, baat bi mën nañoo, luxa yi mën nañoo àtte, waaye alquran ci boppam mën nañoo àtte. Masalan ndax léeg-léeg alquran day wax loo xam ne arab lii la ko doon firee, waaye ci luxatul quran nag leneen la ciy jublu. Masalan suñ ne as-salaa julli lay fi, ñaan lay firi ca làkkum arab, waaye ci làkkum lislaam nag, ci luxatul islaam ay ak mustalahaat islamiya, julli lay firi ak nangam nag ak yu mel noonu. Kon bu ñu werantee ci sakaran lu muy firi, man ak Cheikh Ahmed Darame Kenn duñu àtte. Kan moo ñuy àtte? Téere luxa moo ñuy àtte, mu'jam maajim yi ñoo ñuy àtte, xawaamis yi ñoo ñuy àtte, ñooñu ñoo ñuy àtte. Ñooñu kuñ jox dëgg rek yaa am dëgg. Kuy wax ku nekk ci ñun ñaar la muy dëgërloo ne baat bii lii lay firi, loolu dafa war a fekk mu jóge ci téere yi, téere luxa yi wax loolu. Téere luxa yi nag kenn du dem ba ci, ndax damay bañ wax ba pare Pape Fall ñëw naan ma téere luxa boobu maanaam Razi moomu wala Jawhari moomu lam wax fan la ko teg. Loolu laay bañ. Maanaam téere yooyu kuñ jox dëgg yaa am dëgg. Téere yooyu lu ñu wax ne noonu la, loolu mooy noona. Loolu faaw ñu dëppoo ci bala ñoo dugg di sóobu ci téere yi. Léegi nag Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne wa inna lakum fi lan'aami la ibratan nasqiikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saaigan lishaaribin wa min samarati annaxiili wal a'naabi tattaxiduuna minhu sakaran wa rizqan xasana inna fi dalika la ayatan li qawmin yaqilun. Laaya jooju Yàlla wax dafa wax ne ci meññentum garab tàndarma yi ak raisin Yàlla defal na leen ci ngeen mën caa génnee sakaran, génnee ci itam rizqan xasana. Léegi baatu sakaran lu muy firi? Oustaz Cheikh Ahmed Dramé Baba ji kii Oustaz Cheikh Souleymane Badiane moom wax na la nga xam ne moom la borom xam yépp wax sax ci wàllu sakaran lu muy firi. Ñu ne sakaran mooy firi sàngara. Loolu tafsir bu la neex mën nga dugg danga ko fa fekk. Masalan boo demee ci tafsir al Baghawi rek mu ne tattaxiduuna minhu sakaran, assakaru alxamru, alxamru wa rizqul xasan, rizqan xasanan lan la? Mu ne azabib wa tamr wal xal ak yu mel noonu. Wa hada qabla taxrimi alxamri wa ila hada zahaba bnu mas'udin wa bnu umara wa said bni jubair wal xasan wa mujahid. Dégg nga, indi na fa yeneeni wax. Wa qaala baaduhum assakaru annabiz ak yeneen yu baree bari. Dañuy doyloo benn waxu Baghawi boobu ci tafsiram, daati jël baat bi nag, ndax léegi suñ desee ci mufassiru ni lan lañ wax dañuy tardé, ndax suñu indee li mufassirun yépp wax, taalibey daraame yi, daraame teen mufassir la ci ñoom. Léegi maanaam waxu daraame day taxaw muqaabil waxu boroom xam-xam yi, mu nekk benn boroom xam-xam, ñoom ñu nekk ay boroom xam-xam. Su boobaa yow la neex jëloo daraame, ñun mu neex ñu jël ko moom mufassir la. Léegi jëlal boroom xam-xam yi yow. Léegi nag dama bëgg ñu daraame génn, ñu dem ca fa nga xam ne bu ñu werantee ci baat ci làkkum arab, bu ñu werantee ci baat fa la ñuy dellu, ñu dellu fa man ak moom. Ndax su boobaa kenn rek lañ mën a jox dëgg, lu dul ñu ne baat bi mën na firi ñaar yépp. Ndax moom daf ne sakaran mooy suukar, sakaran mooy suukar. Loolu nag kenn waru ko wax noonu rek, ndax làkkum arab la. Làkkum arab bu nit waxee dara, dara jooju dafa am fu muy tege. Tafsir mën ngaa wax ne lii mooy sama déggin ci laaya ji, te déggin bu baaxul kenn du la topp sax, waaye yow su la neexee mën nga jël. Waaye arab munoo wax ne daxala génn na lay firi, ñu ne la foo ko teg, nga ne waaw man loolu laa gis. Loolu mooy lan? Faaw nga de daxala lii lay firi, ndax ci luxa daf koy firi, ndax boo demee ci mu'jam sàngam dafay firi ne daxala mooy génn na. Foofa ngay amee dëgg. Lu dul loola rek taxawoo fenn, lu dul loola rek taxawoo fenn. Kon kooka lañ war a laaj dalil ne ko sakaran mii firi sukkar foo ko teg. Léegi nag nañu dem man ak moom ci luxa, ci téere yi. Téere yi sakaran lan lay firi? Léegi nekkuñ ci tafsir, ñi ngi ci man ak moom ci luxa rek, bàyyil aaya ba. Sakaran, baatu sakar ci boppam lan lay firi? As sakaru, as sakaru lu muy firi?
Mujam bi njëkk a am te ñëpp xam nañ mooy kitaabul ayn. Kitaabul ayn nag daf ko tartib ala xurufil ala al maxaarij. Ala al maxaarij googu nag ku ci bëggoon a wërloo Oustaz Cheikh Dramé ne ko wëral ma baat sàngam ci biir al ayn. Nit ñi sax foofu lañ daan jongante, wëral ma nangam ci al ayn. Ñun bu ñuy def imtixaan ci ad dalala, ilmu dalalati wal maajim, mën nañ la indil ñetti baat. Laaj bi mooy ñu indil la ñetti baat ne la baat yi wër ko ci al ayn, nga xam ne wër gi rek nga xam nii la ñuy wëree ci ayn, xam-xam la bu rëy. Léegi nag al ayn boobu nga xam ne al Xalil Ibnu Ahmad al Farahidi moo ko taalif, boo demee ca jukkib ñaareel ba da nga fekk baatu sakar, mu ne asukru naqiidu saxweeg yu mel noonu. Loolu amaluñu solo. Shaahid bi mooy lan? Wa sakaru sharaabun yuttaxadu min attamri, sharaabun yuttaxadu min attamri. Ak naan la, ak naan la goo xam ne ñi ngi koy jëlee ci, xam nga, tattaxiduuna minhu, ca meññent mooma da ngeen ci jëlee ak luy màndal ak naan. Kon foofu leer na, sharaabun kon mënul firi sukkar moom, xam nga fii sukkar déedéet. Te dana ñëw ci ne sukkar du baatu arab, sukkar baat bi du arab. Sharaabun yuttaxadu min at-tamri. Wax na itam ne muharramun ka tahrimil xamri. Loolu luy màndal la, te luy màndal, lépp luy màndal rek dafa aram, mook sàngara ñooyam. Waaw, léegi loolu ñëw na ci téere bi di kitaabul ayn. Nañ ko xool, est-ce que kitaabul ayn am na foo xam ne bind nañ fa ne as-sakaru mën na firi sukkar? Ndax sukkar beneen baat da danañ ci ñëw, waaye as-sakaru moom la muy firi mooy lu ñuy naan la, ak naan la guy màndal itam. Waaw, léegi nag balaa ñoo jàll ci beneen téere sax nga bàyyi xel ci lu li alxalil wax, maanaam assakaru sharabun yuttaxadu min at-tamri. Bul jàpp ne sharabun mooy lu ñuy naan de, sharabun mooy sàngara, sharab ci boppam sàngara. Buñ doon wax benn kii naan ba ñëpp toogee après fa uutee bi sharab yi, mooy ñu indi sàngara ci làkkum arab, seen arab yu yàgg yi. Sharab mooy sàngara, maanaam li mu bëgg a wax mooy sàngara soo xam ne sàngara si ci tàndarma lañ ko jëlee, loolu lañuy tuddee sakar. Dégg nga? Léegi nag boo ñëwee ci as-sihaax bu al-Jawhari, mu wax ne ci téereem bi as-sakaru bil fatxi nabizu tamri. Nabizu tamri ci lan lañ koy jëlee? Kon ci tàndarma lañ koy jëlee. Wa min samaraati naxiili wal anaabi tattaxiduuna minhu sakaran. Nabizu tamri. Wa fi tanzil tattaxiduuna minhu sakaran. Tattaxiduuna minhu sakaran. Kon tattaxiduuna minhu sakaran mooy lan? Ngeen ciy jëlee loo xam ne luy màndal la, luy màndal la. Te loolu Yàlla ba nga ko waxee waxu ko ci waxinu araam na de, loola ci xéew. Léegi nag Jawhari ci sixaax daf caa wax lu am solo. Daf ne asakaru, comme ni ko alquran waxee ne asakaru mooy loo xam ne ci tàndarma lañ koy jëlee, luy màndal, comme li alquran wax ne tattaxiduuna minhu sakaran. Boo demee ci beneen page bi daf ne wa sukkaru, wa sukkaru, jàpp leen loolu, wa sukkaru farisiyun muarrab. Kon assakaru ak sukkar moom bokkuñ dara. Assakaru ak sukkar bokkuñu dara. Assakaru mooy sàngara suy màndal, ñu jëlee ko ci tàndarma wala raisin. Assukkaru ak bonbon la, lu saf sukkar. Waaye baat bi ci boppam du arab, jógewul ci arab, farisi la, muarrab. Te asukkaru du firi benn kii de, asukkaru mooy sukkar rek.
Te ba muy firi sukkar sax du woon lii de, du woon ñun li ñuy kiwee sukkar de, leneen la, waaye ñoo bokk cafka nag. Alwaxidatu sukkaratun, sukkaratun mooy benn bi. Loolu jàpp ko bu baax a baax. Léegi buñ jógee ci li nga xam ne moom mooy asixaax, dañuy tàbbi ci asaasul balaaxa. Zamaxshari moo ko taarif. Asaasul balaaxa, jukki bu njëkk ba, ba mu ñëwee ci as sakar, shariba sakara, shariba naan na, as sakara, as sakara mooy lan? Mu ne wa huwa nabiizu wa qiila sharaabun yuttaxadu min attamri, wa qiila sharaabun yuttaxadu min attamri. Loolu xanaa leer na moom. Boo demee ci téere bi nga xam ne mooy lisaanul arab, lisaanul arab ku ko taalif al allaama Ibnu Manzour moom moo ko taalif. Ca jukkib ñeenteel ba, ba muy wax lan mooy sakar, daf ne assakaru alxamru nafsuha, sàngara si boppam dañ koy tuddee sakar. Waaye assakaru sharaabun yuttaxazu min attamri wa huwa muharramun ka tahrimil xamri, mooy li ñëpp waxoon. Wa qaala almufassiruuna fi sakari alladi fi tanzil innahu alxal. Am nañu wax ne vinaigre la, assakaru mooy vinaigre. Loolu nag kenn nangu ko sax, wax jooju wax jooju dàq la. Wa huwa shay'un laa yaarifuhu ahlu luga. Moo tax alfara wax ne tattaxiduuna minhu sakaran wa rizqan xasana, mu ne sakaran mooy alxamr qabla an yuxarram, rizqan xasanan mooy azabib wa tamr wa ma ashbahahuma. Loolu leer na, leer na foofa. Ba tey wax na fa ci biir lisaanul arab moom Ibnu Manzour ne assukkaru min alxalwa farisiyun muarrab. Loolu leer na, maanaam baat bi baatu farisi la, dañ koo arabal, dañ ko dugal ci biir arab, mais cosaanal baat bi du arab. Wa sukkaratu alwaxidatu min assukkar. Kon assukkar ak assakar lan lañ bokk? Dara.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhaanaka allahumma laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Waaw, mu ñëw ci sakaran bi. Yàlla ne tattaxisuuna minhu sakaran, bi maanaam tastaxrijuuna minhu sakaran. Zukraan, zukraan kenn du ko tànn, yusaabu biha, da lay dal, mais du looy tànn. 100 nit bu ñuy naan, ñenn ña màndi taxu leen a jóg, màndi dañ cay fekk kay, mais utuñ ko ci woon, utuñ ci woon màndi. Maanaam naan sàngara nit ñi utuñ ci màndi, màndi dañ cay fekk, waaye fekk jubluñu ko ci woon. Waaw, ñii naan pour ba ut ca màndi, man gisuma ko. Xëy da ngay naan ba ci biir kay nga jàll màndi fekk la ci, mais xaaral ma ñëw ma naan pour màndi, loolu naankat yi fekk am nañu ko def sax xëy bëriwul. Lii nag Yàlla ne tattaxisuuna, ngeen cay tànn sakaran. Waaw, tattaxisuuna minhu nangam. Waaw, tastaxrijuuna minhu nangam. Sàngara du nañ cay génnee màndi. Sàngara du lu ñuy génnee màndi, maanaam du ci inab ak tàndarma la ñuy génnee màndi. Non, non, màndi du ko génnee ci dara, màndi dara cay fekk, mais duwul yaa koy génnee ci dara. Màndi du ko génnee ci sàngara, dégg nga, màndi du ko génnee ci tàndarma, màndi du ko génnee ci lenn. Màndi da ngay naan mu fekk la ca, mais du lu ñuy choisir. Fi tattaxisuuna ngeen cay tànn wala ngeen ci génnee sakaran. Waaw, tattaxisuuna minhu, ngeen génnee ca inab ba ak ci kii ba, lu ngeen cay génnee nangam. Waaw, ngay génnee ca tàndarma ja ak inab ba nangam. Waaw, tastaxrijuuna minhu nangam, aw ngeen di ca tànn nangam. Ittixaas boo ko firee choisir wala istixraaj wala aqf, loolu mën a firi génne ci minhu bi, minhu bi man min naxli wal inabi, yani tastaxrijuuna minhu nangam, lañ koy génnee palpable lay doon, lu ñu mën a xam lay doon, mais mandi du jëmm ji ñuy génnee ci nangam.
Mandi dala cay dal, mais duwul loo ciy génnee yow, dala cay dal yow, mais duwul loo ciy génnee. Lii nag li muy wax nag sakaran bi muy wax nag yow yaa ko ciy génnee, ñun ñoo ko ciy génnee. Waaw, tastaxrijuuna tattaxizuuna minhu sakaran. Waaw, sukaraan mandi du lu ñuy tànn ci dara. Waaw, du lu ñuy génne ci sàngara, du lu ñuy tànn ci sàngara. Naankat yu bëri man taxul leen jóg. Waaw, maanaam neexaay ba neex na ci ñoom moo tax ñu kii dem ba mu ëpp ñu mandi, fekk xëy na bëgguñu woon mandi. Maankat yu bëri bëgguñu mandi, du mandi leen tax a jóg. Te lii nag moo la tax a jóg ci inab bi ak moo tax nga jëfandikoo tàndarma ji ak inab bi, sakar bi moo tax nga jëfandikoo, sakaran bi moo tax nga jëfandikoo ko. Loolu nga ci bëgg génn, da ko ci te da ko ciy génnee, da ko ciy génne. Tattaxisuuna yaa ko ciy tànn. Waaw, yaa ko ciy tànn, yaa ko ciy génnee. Tattaxisuuna minhu sakaran, maanaam tastaxrijuuna minhu sakaran. Waaw, sakaran ak sukaran kesoo masque dong la, mais tàndarma cafka gi lañ ci taamu, cafka gi lañ ci taamu. Tàndarma ak inab dañoo saf sukar. Léegi nag dañ ay utiliser pour sukar ay ñam. Waaw, kon dañ ciy génnee benn jus, benn wala benn kii boo xam ne mën na nekk sakar, dañ ko def, dañ koy tànn, da ko jëfandikoo sakar. Waaw, tastaxrijuuna minhu maa tastaamiluuna sakaran, tastaxrijuuna minhu maa tastaamiluuna sakaran, loo xam ne da ngeen koy jëfandikoo sakaran mu nekk sukar, mais pas mandi. Non, sàngara musul dagan, Yàlla musul dagan sàngara ci Alxuraan, loolu musul am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boo leen seetloo audio boobu moo wàccee, Cheikh Ahmed Dramé moom moo ciy wax, mu ne tattaxiduuna minhu sakaran lañ cey génnee. Maanaam moom daal ni mu kiiwee dafa mel ne ñun dañoo wax ne sakaran mooy ak mandi la ñuy génnee ci garab gi. Moo tax muy sonn na ci lool nag ne mandi kenn mënu ko, mandi dala cay fekk, mais kenn du ko génnee ci dara. Mandi du lu ñuy génnee ci dara, mandi du lu ñuy ba audio ba jeex, mandi kenn du ko génnee. Mel ne dafa am ku wax ne mandi sakaran mooy mandi. Déedéet, kenn mësul wax loolu sax. Sakaran mooy sàngara lañu wax, sakaran mooy luy tàggale nit ak sagoom, sakaran mooy nangam. Loolu nag ab mbir la mu ñuy génnee ci biir garab bi. Sonn na ci lool nag, man xawma kan moo ko wax ne ko dafa am ñu ne sakaran mooy ak màndi ci boppam la ñuy génnee, loolu mënut a nekk. Boo demee ci maqaayisul luga, Ahmad ibn Faris moom moo ko taalif, jukkib ñetteel ba ci téere bi wax na ci wàllu ci baatu sakar, siin kaaf ra, aslun waxidun yadullu ala xayra. Dégg nga, as-sukru min ash-sharaab noonu la. Mu ñëw nag ne wasakaru asharaabu mooy la ma doon wax sànq. Sharaab mooy luy màndi, sharaab du ndox mu ñuy naan rek. Waaw, moo tax ñu ne la moo tax mu ne min zalika as-sukru min ash-sharaab. Sharaab buñ ko waxee mooy sàngara, luy màndi. Ahmad ibn Faris ne wa sakaru asharaabu, est-ce que wax na as-sakaru as-sukkaru? As-sakaru mooy sukkar, amul sakar lu ñuy naan la te day màndi. Ñu njëkkalante ak waxtu wi. Muxtaaru sixaax, muxtaaru sixaax ki ko taalif mooy Zeynuddin Razi. Muxtaaru sixaax boo ca demee dana la wax ne assakaru bi fatxatayni, assakaru bi fatxatayni nabizu tamri, nabizu tamri. Moo tax alquran wax ne tattaxizuuna minhu sakaran. Boo xoolee ci kaw ba tey fi ma la rëddal wax na ne wa sukkaru farisiyun muarrab, maanaam xalwaa la, bonbon la wala kii la bu saf sukkar, loolu la ñuy tuddee as sukkaru. Lool nag nga xam ne sukkaras kese dafa saf lool, da dees na ko def ci ñam di ko neexale ak yu mel noonu. Waaye baat bi ci boppam du arab, farisi la. Loolu leer na. Boo demee ci annihaaya fi garibi alxadiisi wal athar, Ibn al Asir moo ko taalif, maanaam day jël baat yi nga xam ne baat yu lugawe la ci alquran, ci xadis, di ko firi. Xadis nag daf cee ñëw as sakar.
Mu koy firi nag, mu ñëw ne la sakar ñëw na ci xadis ñu ne xurrimatil xamru bi ayniha wa sakaru min kulli sharab. Mu ne assakaru bi fatxi siini wal kaaf alxamru al muctasaru min al inab. Loolu mooy assakar, mooy loo xam ne dañ ko nale ci tàndarma wala dañ ko nale ci raisin. Dégg nga, loolu leer na. Ñu dem feneen ci beneen téere, Garibul Xadis, Ibnul Jawzi moom moo ko taalif, comme ni Ibnul Asir def rek. Moom Ibnul Jawzi ca mujallat bu njëkk ba wax na fa ne indi na même xadis ba, xurrimatil xamru bi ayniha wa sakaru min kulli sharab. Moom Ibnul Jawzi mu ne assakaru kullu ma yuskiru. Assakar mooy lépp luy màndal. Dégg nga, qaala alxataabi wa awaamu almuhaddisin yaruunahu assukru. Suñ ne assukru mooy kon lay màndal rek, màndal gi ci boppam moom mooy lii araam, du mbir mi ci boppam. Waaye wa sawaabul fath, assakaru la ñuy wax. Boo demee ci mu'jamul lugha al arabiyya al mu'asir, Ahmad Muxtaar Omar moo ko taalif. Moom daanaka baat yu bees yi sax moom daf koy taalif, yi nga xam ne du woon cosaanal arab wala arab yi daawuñ ko wax wala ci luga yu bees yi la bokk, loolu dafa koy tekki. Waaye boo demee ci moom ci téere ba bam ne sakar, mu ne as sakar mooy kullu ma yuskiru min xamrin wa sharab. Moo tax Yàlla wax ne wa min samaraati naxiili wal anaabi tattaxiduuna minhu sakaran sakaran wa risqan xasana. Loolu boo demee ci téere boobu da ko fekk. Taajul Arus, Taajul Arus Murtada Zabidi moo ko taalif, di ci firi ak di ci leeral qaamuus bi nga xam ne Fayruz Abadi moom moo ko def. Moo tax mujallad bari lool. Ca jukki fukkeel ba ak ñaar nag ca la baatu sakar nekk. Jukki fukkeel ba ak ñaar boo ca demee, Muxtaar Murtada Zabidi ci Taajul Arus mu ne assakaru kullu ma yuskir wa minhu qawlu rasul sa sallam xurrimat alxamru bi ayniha wa sakaru min kulli sharab, rawahu Ahmad. Naka noonu continuer. Léegi Ibnu Abbas itam wax na ne assakaru ma xurrima min samaratin, min samaratin, maanaam assakar lépp lu ñu araamal ci meññeent, ndax ngir màndal lay def, qabla an tuxarram wa huwa alxamr. Loolu Ibnu Abbas a ko wax, maanaam meññeent mi nga xam dañ ko araamal te mooy sàngara liñ araamal ci meññeent bi avant ñu koy araamal nag, sakaran am màndal la, sàngara la, waaye boobu nag araamul woon. Wa rizqul xasan maa uxilla min samaratin, maanaam lañu daganal loolu mooy rizqan xasanan gi ca topp. Dégg nga, yooyu ñu bari wax nañ ko. Am na ñu wax ne asakaru mooy alxal, te loolu shay'un la yaarifuhu ahlul luga, loolu waxoon nañ ko. Asakar dana firi mer, alimtila, dana firi lu fees, dana firi ak mer akuk tàng, yooyu yëpp dana ko firi. Waaye sakar buy firi sukkër moom la luga amagul ba léegi. Mu wax moom Murtada Zabidi mu ne assukkaru bil fat bi dammi wa shaddil kaafi min al xalwa maaruf, lu ñu xam la, genre tàngal la wala lu saf sukkar la, muarrab la, maanaam du ci baat bi cosaanam du arab. Benn ba nag sukkaratun lañ koy wax. Noonu nag nga koy toppee di dem. Kon mën nañu taxaw ni foofu ngir rek xaaradi Oustaz Cheikh Ahmad Dramé mu wax ñu benn dalil buy firi ne sakar mooy sukkar. Benn téere bu mos a wax ne sakar mooy sukkar, benn boroom xam-xam bu wax ne sakar mooy sukkar, benn mufassir bu wax ne sakar mooy sukkar. Bu fekkee yii yëpp amu ko nag, nga xam ne Dramé rek moo xalaat dool wax ko. Léegi lan mooy seen Taxawaay yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak dara, lan mooy seen taxawaay ci wax jooju? Njuumte lay doon wala dañ naan dëgg la ala ayati xaal, même bu fekkee ne luxa nanguwu ko, même bu fekkee amul ci benn téere tamit dëgg lay doon, wala lii day nekk njuumte boo xam ne daf cee war a dellu gannaaw comme ñu delloo gannaaw ci yeneen, wala lan lay doon? Léegi nag liñ ciy mën a jëlee ñun ñi nga xam ne ñun ñoo doon daganal ak nasxu, ñooy wax ne kon sakaran luy màndal amoon na, te loolu xéewal la ko Yàlla defoon ca aaya booba, ne loola dafa bokk ci xéewali Yàlla yim leen defal, mooy defal leen loo xam ne mën ngeen cee naan di ca màndi, te loolu mooy as sakaru. Léegi nag loola nag aaya ñëwaat na ci Alxuraan dindi ko, dégg nga, dindi sàngara si boppam mu daat koy araamal. Kon dagana noonu nañ dara ci Alxuraan, araamal nañ ko ci Alxuraan. Bañ koy wax ci Alxuraan booba daganoon na, te boobu màkk la wàcc, waaye aaya bi ñëw Medina nag moo araamal sàngara. Am na ñoo xam ne day dàq nasxu, te lii dañ ko tudde at tadarruju fi tashri'a, maanaam sharia bi moom moo doxee noonu, jël dara di ko kii ba si yàgg mu yéeg noonu, def par ndànk-ndànk. Waaye loolu ba tey lafzi la rek, ndax nasx lay doon ba tey, mooy li amoon amatul, leneen am bees. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.